Abdou Mbow, dégg naa ko muy mbaw mbaw yi di mbel mbeli te noppi. Ñuy wax mu ne nañ jublu ci liggéey bi te bàyyi trac bi, disons bàyyi dénonce bi gars yi di dénoncer. Ma la ñuy wax ne leen Abdou Mbow moo yey wax loolu. Bu waxuloon loolu mu bett ma, man Aji Ndaw, parce que Abdou Mbow nag, man ak moom ay dëkkandoo lañ, voisin, ay voisin lañ. Ma xam lu bari ci Abdou Mbow. Abdou yaa yay Mbow ne nañ noppi, nañ jublu ci liggéey bi, ndax buñ jubluwul ci liggéey bi, yow moom xam nga ñee seen bos daf ne fàng. Mais yow lenn laa toujours dama ko doon wax, même sama collaborateur bi nekk Sénégal ak samay ouvrier, dama daan toog ma ne leen bu ma rom kii yaan noonu, ma ne leen cey Abdou Mbow moo ci gën a tuuti ci li Macky Sall yor, ay élément Macky Sall, moo ci gën a gàtt, moo ci gën a tuuti, ab cuuj la wala melentaan, mais moo leen ëpp xel. Ndax Abdou Mbow ku ko gis di nga wax lu nekk, mais doo wax ci ay dóoram. Te ñooñu noonu seen yes yi ne fàng ñoom Farba Ngom xaw ma de, mais yow moom ci li ma gis moom Abdou Mbow sori woo fa de, sori woo fa de. Danga nag sa bos yow danga cee ànd ak xel. Xam nga niñ leen Yàlla dina la xañ li may la tout leneen. Yow moom Yàlla xañ na la nga yem ni nit ñi, mais nag may na la xel boo xam ne lépp loo doon def ci suuf ngay def ak prête-nom yi. Abdou, Aji Ndaw mooy wax ak yow face to face. Romb mus naa laa romb, ma ne cay Sénégal a neex, nga muuñ dugg ci sa oto bi.
Naby Vision.
Yow xam nga ne Abdou Mbow, Yàlla di dox, àdduna di dox ba tey ñu war a face to face. Ma toog dégg la nga naan na nit ñi dem liggéey. Waaw, parce que yow mosoo liggéey, yow da nga daan sàcc ci suuf. Abdou Mbow, man li may wax du sos, làmb daj la, te du Abdou Mbow rek de. Xam nga dafa gën a rëy làmmiñ rek, waaw, gën a mun a mbel mbel yi rek, mais du moom. Ndax li ma la ñuy wax, ñii ma la ñuy waaj a tuddal, ñoom ñëpp dama dëkkandoo, samay dëkkandoo lañ, te ñoo ma fa fekk. Mamel, ñoom ñoo ma fa fekk, ndax Mamel man depuis 2009, macha Allah, ba léegi 2000, 2000, astafurlah, 2003, 2009 ma sanc, 2008 ou 2009 maa ngi.
Naby Vision.
Ñoom ñooñu ñëpp ñoo ma fa fekk si, kenn par kenn nag. Ñu pare ci Mamel, ñu dugg biir Almadi, ñoom it ñoo ma fa fekk. Ñoom ñëpp ñëwaat doon samay ay voisin. Yow Abdou Mbow, man damay wax bi nekk sax, duma wax sax yeneen ya, mais bi nekk Almadi rek, nañ ko dem auditer, nañ ko dem auditer te xool ci ban tur nga ko def, Abdou Mbow. Te balaa may dugg ci loolu sax, damay def entre parenthèse bu yem bu ndaw boo xam ne tey dinaa ko dévoiler. May ñaan nag sama président Ousmane Sonko nga baal ma, mais nag nit bu doo dee nekk bu baax, doon nit ku jub, seedeel ko ko yokkute la rek, mais du wàññi. Je m'excuse nag, loo xam ne man yow la ak Yàlla ak ñeneen ñi ca bokk, keneen bokk ca woon. Mais nag dafa nekk geste boo xam ne Geste bu extraordinaire.
Naby Vision.
Dëgg la, man sur le champ, xam nga rek, man ak xëtër laay dem, ku ma xamee, ku ma xam-xam nga ma loolu. Su ma ne lii lii laay bëgg mu doon, mais après bu ma toogee ba réfléchir, dinaa xool yëfi nu mu demee. Ma la ñuy wax tuuti ci njubte Ousmane Sonko. Ousmane, baal ma de, dinaa ko dévoiler tey moom, incha Allahu rabbi dinaa ko dévoiler. Maa ngi nii jàkkaarloo sa photo bi di la ko baalu nag. Waaw, tey sa jigéen moom daa wax. Ousmane, dañu dem, dama dem permanence Dakar bi nekk foofu ci, je sais pas, benn xam nga ci grande route boobu daal, kii permanence Pastef, chaise bi. Ma dem, ñu neenu après ñuy waxtaan, après ma dem ci fi studio bi nekk, xam nga daal kii ñuy wax ba ci yàgg, waa ji ne ma non, ñun amuñ droit bënn fii dara, parce que xam nga rek propriétaire bi du nangu, te loolu c'est normal, ku la loué du nangu, xam nga ngay mur bi foo jot yàq ak affaire yooyu, parce que j'en sais quelque chose, parce que am naa ay kër yoo xam ne maa ngi leen loué biir Ndakaaru, donc j'en sais quelque chose. Léegi bu mu waxee loolu, après ñu waxtaan noonu, après ma wàcc ci suuf.
Am benn ko un des collaborateurs di président Ousmane, oh monsieur le bi cay sama président. Man nag mënumaa wax ministre PM, man président Ousmane Sonko rek, baal leen ma, man mooy sama président te Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Donc ñu wàcc ci un de ses collaborateurs, ñuy waxtaan.
Naby
Ma ne ko: mais yéen fii, comme ni bu payé affaire yooyu, lu tax lii mënuñu def lii lii? Ñu expliquer parce que on est en location, ça et ça. Ma ne ah, mu ne waaw. Ma ne ko man de actuellement maa ngi construire benn immeuble. Non, safurlaa. Ma ne ko actuellement dama war a construire, fekk boobu maa ngi pare benn immeuble boo xam ne maa ngi ko doon construire, war a commencer beneen. Ma ne ko bii ma war a commencer nii, dama bëggoon jël ci immeuble boobu benn appartement, jox leen ko, may ko Pastef, ngeen jël seen permanence boobu indi fii. Bu leen neexee, bu boobaa ngeen dajji, toj, yàqate seen yëfa, mu nekk ci turu Pastef. Bi ma ko waxee kooku, kooku rafetlu ko. Du ma tudd turam.
Naby
Un des collaborateurs muy foofu, mais dinaa leen expliquer. Léegi mu oo, ndax lu amul seede baaxul. Moom ci saa si mu oo Biram Souleye. Biram Souleye ndeysaan ak OFTM, j'ai très aimé. Mu jógee bureau, ñu fekk si ma ci permanence bi, ñu dugg man ak moom ci bureau, man ak moom ak Yàlla kese. Ma expliquer ko, mu ne ko léegi, mu ne ah, ma ne ko dama war a commencer d'ici quelque temps construire. Léegi dama bëggoon jox leen defar, di def benn souterrain boo xam ne bu ngeen ñëwee di ngeen am yéen ñëpp fu ngeen gaare. Léegi rez-de-chaussée bi ma may ko Pastef.
Naby Vision.
Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Léegi après noonu won ko boobu noonu sama téléphone maa ngi yoroon document yi, ma transféré ko document yi, ne ko boo demee tantôt yow fa ngay liggéey, mun nga xool ndax li may wax nii, terrain bi ndax maa ko moom déet. Mu ne ma, mu rafetlu ko moom it. Bi mu ko rafetloo, ni ma léegi dinaa ko wax pro. Ma ne ko waaw. Ma ne ko nag xam naa jikko pro, waaye d'accord, parce que man instant boobu dama bëggoon def ñu def ba pare, pro moom yàq bi rek lay fekkee noonu. Après mu ne ma d'accord. Léegi ma jógee foofu dem noonu, collaborateur bi toog, waaw, quelques jours dégguma dara. Après collaborateur bi ne ma non, Diomaye, le président Diomaye, cay àdduna ak Yàlla, Yàllaay buur.
Naby Vision.
Président Diomaye mu ne ma wax naa ko président Diomaye tamit pour mu yeggali ko pro. Foog naa war a Biram wax na ko président Diomaye pour léegi mu yeggali ko pro, ndax boobu pro mu ngi Ziguinchor, mu yeggale ko pro. Diomaye dem fa moom ci liñ ma wax, waxtaan ci pro, te effectivement noonu la demee. Ousmane, baal ma de, dinaa wax parce que sa xol laay wax. Noonu biñ ko yeggalee pro, pro wax, ñoom ñu waxtaan ci noonu. Man ma dégganteeg pro. Bi ma dégganteeg moom, mu ne ma waaw, maa ngi si sa maa ngi la doon bëgg a woo fan yi, mais xam nga jàpp bi ak kii ja boobu ñu ngi ci boori élection locale yi. Foog naa locale yi la woon, waaw, locale yi xaw ma daal, xaw ma dañ doon, non, foog naa du local yi, kii la woon. Boobu dama ñëwoon Sénégal pour inscription yi, je pense. Mu ne ma léegi moo tax jotuma laa woo. Moom sax moom ma woo, mu ne ma, mu expliquer ma loolu. Ma ne ko amul benn problème. Mu ne ma waaw, mais mu ne ma, mu rafetlu ko. Mu ne ma non non aji, xam nga rek ci liggéey dafa métti, nga liggéey ba am léegi di wax a wax a wax. Xam nga pro moom day wax a wax a wax ba wër la. Ousmane, baal ma, dinaa nettali. Mu wax a wax ba wër ma. Ma ne ko Ousmane, mu ne ah, ma ne ko man defuma ko pour yow, dama koy def ci pour li ñu bokk ñun ñëpp. Man lii ma bëgg a def, munuma yokk, munuma wàññi.
Naby
Su doon benn boobu laa am nga mun a wax. Te man li ma bëgg mooy ñu bàyyi loué bi, ñu ne ñun Pastef ñoo moom lii. Mu ne ñu wax wax, mu jéem ma convaincre, ma jéem ko convaincre. Mujj gi mu tegal ma ne ma dangay xool yërmande bu mu am. Moom mu ngi xalaat ne non non, kii dem na liggéey ko léegi lii def ma. Waaye yow wax a wax a wax a wax, ma damay gàttal wax ji. Mu wax a wax ne mukk du am, ne ma déedéet, ut dafa métti, expliquer non, bàyyi rek ñu soox ci lii li ñu Yàlla may lële la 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 expliquer. Ma ni ma dëgër, mu dëgër, ma dëgër, mu dëgër, ma dëgër. Mujj gi Ma ne ko léegi léegi mu ne ma, mu tegal ma, voilà, mu ne ma xam nga tamit Almadies dafa làqu te effectivement fi terrain bi nekkoon, moom xam na secteur boobu. Mu ne ma foofu dafa làqu te permanence dañ ko bëgg di ko am ci kaw tali, ku ñëw xam fa mu ne, pour wan leen ne leen kooku musta soxlaal daray nit. Ousmane Sonko ci njub la gën a la mus a nekk, ndax ma yow ñëwal kaay ma may la, mu ne nga ne maa bañ. Kooku man aji ndaw la ko Ousmane Sonko def. Ñu wax teg tànk, teg loxo, teg suuf, Ousmane bañ ba pare bi may tegal ma ay mille excuses, mille excuses. Lii mujj gi mu dugal na dugal ci ne foofu doo rufa ruqeeg, dafa lii ak dafa lëleeg. Xam nga loolu mooy munul ne. Ma ne ko Ousmane, sa bëgg-bëgg nga wax, man dinaa def sama bëgg-bëgg. Mais mu lànk ba toog ci suuf. Xam nga li leen war dafa bëri, famille bi lii wax na daal. Man sama bopp ma wax kii bi, ma mujj gi ma ne ko man li mu loolu noonu dama ko préparé ba pare. Waaw, pour gàtt, pour fayal wax ja, ma ne ko dama ko préparé ba pare. Xoolal, dinaa ko construire léegi. Bu dee comme foofu dafa ruqe te ma nangul la ko nekk, c'est vrai, dafa enclavé, xam nga rek Almadies c'est trop calme et tout ça. Léegi ma ne ko man tantôt immeuble boobu dama ko war a tabax di ko jaay par appart. Léegi dinaa jaay appart boobu noonu, bu ma ko jaayee ñu jëndal ko Pastef fenn mu am permanence mbir Ndakaaru fa ngeen soxla yéen. Mujj gi man maa décidé loolu, mais Ousmane dafa bañ. Kon nga xam ne ute naag sama gars yi, ute naag yéen waa APR. Ngeen xam ne xoolal yéen lu askan bi am ngeen ko bett dëgg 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 jël. Kii dañu ne ko kaa ñu may la, pas moom sax ne parce nañ Pastef ñu may ko lii, te yow ku dem di louer ñu ne la kaay ñu may la foo dëkk, nga ne mukk du ci dal. Kooku mooy Ousmane Sonko. Mu ngay xool man na ma ko uteeg na ma ca soo nekk lii ak laa lële, te man loolu wàññiwuma lenn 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 lenn. Mu ngi mel ni ma jël benn 100 francs joxe ko, ndax boobu loolu man sama liggéey loolu la: dessiner la, jëndub suuf, tabax ko, jaay kese. Man loolu laay liggéey. Ab commerçant kii laay wax. Ñu waxee looy def Sénégal, ma ne leen commerçant. Te effectivement maay jënd terrain, jënd suuf, toog dessiner sama plan di kii yépp, xam nga nu ñu koy waxee ci wolof, def lépp ba mu kii, ut sama permis de construire, tabax, jaay ko par appart. Je le fais depuis des années, plus de 15 ans. Loolooy sama liggéey. Donc ñu ne la yow kaa ñu jox la loolu, nga ne mukk ba tëdd ci suuf. Koo koy Ousmane Sonko. Kon xam nga ne ku soxlawul benn nit bi mu lay jox, mu leer na ko man ak moom ak Yàlla. Te li ma la ñuy wax yàgg na boobu, ma ne la sa yàgg na, du woon ay kii la, yàgg na mu bañ. Waa léegi loolu man ak moom ak Yàlla ñoo ko xamoon. Birame Souleye, Le ministre Birame Souleye, le kii collaborateur boobu ak le président Diomaye, ñun ñii ñoo ko xamoon ak Yàlla sunu borom ñu seede, ñun rek a xamoon loolu.
Naby Vision.
Loolu koo koy Ousmane Sonko. Lii maa ko nettali. Ousmane, nga baal ma, parce que nit ñi dañoo war a xam kuy Ousmane Sonko, yërmande bu mu am ci doomu aadama. Ngay luwee, ñu ne la kaay ñu may la, kaay ñu dëkkal la, nga jóge ci luyaas, nga ne mukk naa soox ba am ba am la ñu Yàlla ba lañ bëgg, incha Allah. Mais du ma ci lor kenn, te man loolu loruma. Mais moom xoolul sax foofu, xoolul loo am ak loo ñàkk. Koo koy le président Ousmane Sonko. Ousmane, baal ma nag, mais il fallait que ma nettali lii. Baal ma, parce que nit ñi dañu war a xam sa yërmande ci doomu aadama ak lu mu munti am. Yow bëtu yërmande baa ngi tegu pour wan leen ne leen kooku mooy Ousmane. Abdou Mbow, nga ne buñ wax ci affaire dénoncer ñi jël les biens mal acquis et tout ça, nga ne buñ ci waxati. Yow moo la arrangé ñu ñàkk cee wax, Abdou Mbow, parce que même lieu ba, Abdou Mbow, yaa ngi fay tabax loo xam ne tey boo ñu ko évaluer, la nga fa tabax la mu nekk foofu. Man ci loolu la nee naa leen, depuis des années je fais que ça. Yow Abdou Mbow, loolu bu ñu ko évaluer, dama toog toog chaque jour ma fa daan xëy, ma fay may yeewoo ca koñ ba di xëy foofu. Abdou Mbow, la nga fay tabax, boo ko évaluer, lu mu tuuti tuuti 8 milliards sa, waaw, non, saf la 6 milliards, 6 milliards et quelque.
Fini.
Naby Vision.
Fini. Boo ko la nga fay tabax, château ba nga fay tabax, loolu la. Te du yow rek, Abdou Mbow. Kon xam nga ne kooku yow liggéeyoo bi fi Macky Sall ba léegi ne ba fi Macky Sall toogee ba léegi, même bu doon tey une valeur de 1 milliard ou 2 milliards pour wàcc tuuti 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 tuuti, xam nga nan lañ koy waxee, ndax kuy tabax côté yooyu, xam nga, ba pare ngay tabax at des trucs yoo xam ne high class, high class, xam ne du tabax baadoo la. Bañ nañ ko ba biri jël sax defee wuñ ko foofu. Fer bi ñu fa def rek, fer bi rek, c'est des millions. Gas bi rek, gas, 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 parce que foofu nag boo amul doole tuuti doo fa gas. Yi ay machine ñoo koy gas. Te léegi machine yi pour ñu ñëw gasal la comme kii grandeur bi mu doon gas moom, lu mu tuuti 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 tuuti, tu vas dépenser 10 millions. Kooku man Adji Ndaw maa leen ko wax te kenn du ko teggi. Man j'ai la moitié de la moitié de këram moom, la moitié de la moitié de këram ci gas bi rek, j'ai dépensé presque 3 millions 500 gas rek, ndax foofu ay xeer ñoo fa ne, xeer yoo xam ne boo na rang mu ne rang toogaat nga jë gën a dëju. Donc ay machine pël yi, c'est vrai, dañuy ñu ngi gas, ñu pël yi ñu ngi gas et tout ça, mais loolu dafa métti, loolu c'est pas humain. Donc da ngay jël ay machine ñu lay gasal ba pare. Li profondeur bi Abdou Mbow doon gas, nee naa leen lu mu tuuti tuuti ci gas boobu, buñ ko wàññilee ba wàññi 10 millions wadd na. Te gas nga wax de, fer ñëwagul, béton ñëwagul, grain de riz ñëwagul, ciment ñëwagul, dégg nga, ndox ñëwagul, ak lan, suuf ñëwagul.
Naby
Abdou Mbow, loolu yëpp ñëwagul. Bi ñu wàccee fer yi, dama ne ñii stade la ñuy construire, parce que nag sama métier la, macha Allah, mën naa ko te dama ciy yëngu te dama ko yëg te dama ko bëgg sama xol. Mënuma lenn lu dul loolu. Waaw, ay mbay ak yii yëpp daf ma dab ci yoon bi, ma ñëw ba tombé amoureuse ci mbay, ci suuf cultivé, lii di agriculture, lii di pisciculture.
Naby Vision.
Bëgg ko, di ko kii ba am xam ci xaw cee xarañ tuuti. Waaw, mais lee moom dama ko téye rëkk ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Biñ fa wàccee fer yi, dama ne ñii stade la ñuy tabax. Li may wax après dama la ñuy jox adresse de. Abdou Mbow, man soxlawu ma ku ma fay, soxla moo lenn la ngeen def la ñuy wax. Xam nga dama naan dama noppi woon ci affaire yooyu, daan ko xurtu wa, c'est vrai, di ko wax ak ñoo xam ne ñu ma jege waale la, ne leen dem leen Tunkara.
Naby Vision.
Ousmane Tunkara mun na la ko kii, mun na la ko, mun na ma seede. Dama daan mer ci yooyu te du Abdou Mbow rek. Xoolal ministre kii Macky Sall yi, xoolal ñoo farangale ba ci Marème Faye Sall, doomu Macky Sall bi, xaw ma nan Sall, Amadou Sall. Macky, Marème moom mu ngi fay tabax lu mel ni château. Loolu du château sax, lu mel ni voilà, des milliards. Kii nu mu tëdd doom ji.
Naby
Macha Allah, di fa loolu te parce que foofu ay milliards moo fa la fay tabaxal. Li may wax dama ko xoolal, lu ma taj jàpp rëkk la, ay milliards moo la fay tabaxal. Ministres yi, DG yi, les commissaires, ah waay. Ba pare nag Abdou Mbow, président tribunal Dakar, tabax fa tabax bu rafet moom, pare na moom ba peinture bu weexam dem na. Damay teg waaw, toog muy dox dafa jeex Abdou Mbow. Te boobu ca benn boobu rek laa yemagum de, maa ngi ñëw nag ci yeneen yi. Abdou Mbow, moo tax yow nga ne nit ñi tëj seen gémmiñ, ndax bu ñu waxee àddina tukki. Abdou Mbow nee ma milliards yooyu foo ko jëmee, foo ko jëlee? Abdou Mbow, bi nga wàccee fer yi, man en tant que sama liggéey dama ne yii fer, yii fer, des tonnes et des tonnes de fer, te pas feerantu de. Waaw.
Naby
Ndax nag dafa gas en profondeur, donc da ngay téye kii bi, da ngay téye bâtiment bi, te li koy téye ay fer yu dëgër. Nga ñëw teg Abdou Mbow, tonne de ciment yi di wàcc comme c'est pas possible. Abdou Mbow, bàyyi yow bu leen ma tax a wax, ma toog di xool saa gars yi. Te li ma la ñuy wax, Xam nga li ñu naan liggéey bu am bu xaalis bi taxawee day gaaw, mais man ba ma tolloo ci ab gas te pareeguma, sëqatuma, ñoom ñu xoolal pare nañ seen souterrain. Ñu comme li ma la doon wax, ñoom président tribunal kooku moom moo njëkk a pare moom. Ñu ne nii commissaire Sangré sama koñ, bu ma taxawee, bu ma tisoolee, ñoom ñu dégg ko. Ana commissaire? Dem leen ngeen audit foofu. Ana commissaire Sangré? Nañ dem audit foofu. Tabax moom ba pare fi mu ne nii lépp a ngi ci kii ba. Bu demoon tey dugal ab kii chambre à coucher, mun na fa togg, mun na fa tëdd ne la wàcc.